Ngénte dafa jar lii. Dem di leb banque, yow ku jigéen ki wala ku góor ki, pour ngénte ay 2 millions, 3 millions, te yow amoo loo ko fayee, amoo budget boo ko fayee. Est-ce que lii da ko jar? Yéen yeneen xalaat li ngeen di def, dem banque leb fa xaalis nar ngénte. Soo ko amul na nga def la nga mën. Dee leen jàng di def li ngeen mën. Man maa ne ngi ñaata yoon, ñeenti yoon may am doom. Sama jëkkër musta leb banque, musuma leb banque naan maa ngi nan ngénte. Xolal zéro. Suñu amul, amuñu. Lu ñu mën ñu def ko, lu ñu mënul defuñu ko. Dee leen def loolu, dee leen xam loolu ah.
Bébé, looy def nii?
Jigéen yi.
Yow moo ko damay laaj tey foo jógee nii sax ak sa ñaq bi.
Waaye banque laa jógee, banque. 4 millions yu ñu àbboon keroog ci ngénte li, lépp nee na furaas.
Banque.
God have
Lan la ñu wax?
Kër gi nañuy jaay.
Man de kër
Amatuma benn pexe.
Man si live bi laa yaakaaroon. YouTube wala TikTok di ma fay. La ilaha illallah.
God have mercy upon us.
Jigéen yi.
Ay waay, ñoo leen ngeen wàllu ñu.
Sama ndey.
Wàllu leen ñu, ku ñu mën a àll foofu.
Gis amul dara. Fan yii gis nga lu may lekk, lu ñuy lekk sax amuñu ko.
Dërëm sax xeeb ko.
Ay bébé, ay bébé, lii mu doon ay waay waay waay, sonn Ay sonn naa, ay man sonn naa di.
Lii yëpp yaa ma ci dugal.
Ñun jigéen yi.
Ay waay, wàllu leen ñu.
Jigéen ñi. Ñun jigéen yi dañoo lëj.